Cheikh Ibrahima Keita, surtout Soundiata Keita bi, le roi de Manding, yow mii yaay wàcc sër fët. Xam nga ni yaa yor jinne yi, yaay seefu jinne yi, yaay xalifa général kullu kuy faj jinne. Yow mii yaay wàcc xalifa général kullu Manding. Xam nga ni yaay wàcc de, maa la mag rek ngay dégg ci yoon wi de, waaye maa
Xam ni moo di ku tële di góor ci wàllu sëy, mën na ko. Jigéen joo xamee dooma la të, mën na ko. Góor goo xamante ni dangaa bëgg am soxna wala soxna ju bëgg am jëkkër, kii di Serigne Cheikh Ibrahima Keita moo ci gaaw. Mbokk yi, dama ni képp koo xamante ni place ba nga ne dangaa yaakaar ni dañ la faa bëgg a jële, dawal gaar bu nga seeti Serigne Cheikh Ibrahima Keita, di tradipraticien bu mag, doon ko ci ay maamam Soundiata Keita, roi du Mandeng. Mbokk yi, numéro téléphone bi 77 664 92 92, 76 136 78 30, 70 750 18 84. Borom xam-xam baa ngi noonu di Cheikh Ibrahima Keita. Loo fa indi, bu neexee Yàlla mu faj ko.
Naa man li koy indi lu bëri, lekk bon gi. Gars yi étranger yi lu ñu indi, gars yi consommé, te ñun dañoo bàyyi sunuy réalité, suñu lekk yi gën a baax, origine yi mooy lekk bu baax gi mu ngi fii. Mën nañoo bay mboq, bay ceeb, xool yenn plat, mais jën, yàpp, graisse gu bëri gi, cholestérol bi, xam nga. Te nit boo tëddee benn instant, nga tëdd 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 ba fajar jot, da ngaa war a jóg. Boo jógee, ah, nga jàpp doxantu tuuti, doo ko tëddaat, mais nga tëdd rek continuer, loolu tey da koy joxe.
Waaw, waaye ñu bari duñ xam nga, ñu bari duñu wax ni rab moo koy indi. Ñu bari dañuy wax rek boo amee tension mën ngaa am AVC. Loolu moo tax ñëpp jàpp ne tension moo koy indi, waaye duñu xalaat ni rab moo koy indi.
Ampagaay feebaru seytaane la.
Sonal jaam Yàlla yi, sonal jigéen ñi, sonal mag ñi.
Ah, ABC de moom bëri na moom, wax dëgg Yàlla, parce que kër goo dugg tey, bu fa maam ji amul, tante ji am na fa wala papa ji. Xale ndaw yi sax léegi di leen di dal. Jaaxal na askan wi yépp nag, kenn xamul lan la.
Nit ñi ñoo leen di ootal seen bopp, di sol col gu bon. Xam nga jigéen gu génnee ay awraam ba ci kaw, fu ne mën na seytaan mën na ko faa dugg.
Moo tax dañoo bàyyi démb, te ku fàttee démb du fàttali la fa lu dana yomb lool.
Ndox yu bon yi mag ñi daan ko aaye, nit ki xoolatul fu muy jaar. Nit nag dafa war a am taamu fu muy jaar ak nu muy doxee ak nu muy jëfee. Waaye nit ñi si xalaatutu léegi leen, léegi loo wax ñu ne amul solo, dox ju njolloor, amuñu waxtu, amuñu.
Waaw, man loolu moo ma jaaxal. Doy na waar daal, metti na daal, te lëmbe na ci dëkk bi daal moom. Xam naa te moom sonal na askan wi yépp daal. Waaw, man loolu moo ma jaaxal moom, parce que ñoo gis ni benn côté bi rek lay jàpp, mais gauche bi wala mu jàpp mais droite.
Mais rab moom, Yàlla moo bind doomu aadama. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imuni, inna Allaha huwa razzaqu zu quwwatil matin. Yàlla dafa bind nit ak jinne. Nit ak jinne nag moo am, dafa am jinne, seytaan.
ABC feebaru seytaane la. Waaw nag, mënut a jàpp ni tànk jàpp sa xol.
Aïcha, gannaaw bu ma leen nuyoo, jaar leen seen téléspectateur u CIK TV, fi ñu leen daan nuyoo muy kër gu wër gi nga xamante ni moo di kër Cheikh Ibrahima Keita, le docteur bi nga xamante ni foo ko woo mu wuyu la ci xam-xam, ci diine, le digne petit-fils de Soundiata Keita, le roi d'Afrique, l'homme fort. Gannaaw bu ma ko nuyoo, jaar ko ba noppi, maa ngi lay nuyu di la jaar, docteur.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yeneen tàmba, di gërëm suñu maam Soundiata Keita. Ñu ngi nuyu 15 millions d'habitants yi nekk ci Sénégal yëpp, góor, jigéen, mag, ndaw. Ñu ngi lay dalal, yow ak sa caméraman ak sa équipe, di leen ñaanal jàmm, di ñaan ci réew mi jàmm. Yàlla na Yàlla def jàmm ci barke Soundiata.
Aïcha, gannaaw ba ñu xoolee élément boobu nga xamante ne moo doon jàll, mu di reportage, gis nga waxtaan wi ñu am ak gars yi ci mbedd mi, ñuy laajte nag lan moo waral feebar bi bari ak lan moo ko indi ci réew mi.
Waaw, c'est très intéressant. Yaakaar naa ñoo ko gisandoo, élément bi ngeen demoon jëli, ndeysaan. Vraiment, gis nga rek li ñëpp wax mooy dëgg. AVC dafa bëri ci dëkk bi. Waaw, xam nga nag hôpital yi, maanaam bu sa karaw di métti sax am na nuñ ko tuddee. Mooy li may wax tout le temps rek, feebar bu ne ñoom am nañ turam, waaye AVC boo xoolee li koy indi dëgg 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 dëgg, ñoom du liñ ko jiiñ. AVC mbiru jinne dina ko indi.
Mbirum jinne da koy indi.
Mbiru jinne dana ko indi. Jinne dana dugg nit, sadd ko muy crise, jékki-jékki loxo ndeyjooram bi ba ci tànk càmmoñ bi dee, gémmiñ gi jëme boor. Loolu faj naa lu mel noonu, ndax jinne da koy def. Waaw, liggéey dana ko def, mais li gën a bëri ci jamono ji mooy wàllu jinne da koy def.
Kon jinne daal day def feebar bi nga xamante ni moo di ABC.
Da koy def, mooy AVC dafa bëri ci dëkk bi. Nit ñee ngi koy jiiñ diwlin yeeg, ñu ngi koy jiiñ lekk yi ñuy lekk, mais il faut vous faites attention. Crise ak AVC xam nga ñoo ànd. Xam nga bu lay doog a dal noonu la lay def.
Waaw, Dalay day mel ni ngelaw loo dugg, da ngay jékki-jékki rek crise daanu.
Ngay jékki-jékki daanu, sa benn côté bi dee, côté boobu dootul mënati dara.
Ànd ak sa làmmiñ bi tamit.
Ànd ak sa làmmiñ bi, ñenn ñi ndeysaan du ñu mën a wax. Xam nga maa ngi dégg sa biir kii bi gars yi naan tension. Xam nga bu demee ba tension di daaneel nit ñi, di leen teg ay paralysé, kon loolu moo lay won ni tension bi c'est pas naturel. Ndax li ma la waxoon rek, médecin bi faje am na tension, sëriñ bi faje am na tension, kon lan mooy lëmasu ci biir tension yi?
Waaw, looloo jaaxal nit ñi, parce que bu nee la curux rek ak fi ngay paralysé benn.
Tey loolu moo lay xamal ni c'est pas naturel. Mbiru nitu guddi dana ko def, mbiru jinne dana ko def. Mais AVC bi ngeen demoon filmer tey, ma xamal leen réellement li koy def, wàllu jinne mooy créer affaire u AVC.
Jinne ci boppam mooy créer AVC?
Waaye moo koy def, parce que jinne ni ko Yàlla bindee xajul ci doomu aadama. Loo xamante ne ni Yàlla ci xal la ko bindee, safara, ñun mi bindee ñu ci ban. Loolu bu duggee ci biir bani aadama, il faut mu yàq ay organam. Laago yi ngay gis fii ci gën a bëri, lu mel noonu da koy indi. Nañu bàyyi seen xel ci cosaan, parce que loolu ça existe. Wax naa ko, waxati naa ko. Gis nga nag, gannaaw xamuñu, mais ñu ngi laam-laamee lan moo koy waral.
Waaw, ñoom kay ñu ngi laam-laamee lan moo waral li nga xamante ni moo di paralysé bu gaaw bi. Ba pare nag, dañ ñu bëree bëri dañ sa côté xol bi lay jàpp.
Xam nga dañoo xamul, mais jinne day dugg ci yaramu doomu aadama comme ni ngay tànkee ndox di ko naan. Gis nga ndox nu muy, maanaam ndox nu ko dugg ci biir doomu aadama yombee, noonu la dugg ci biir doomu aadama yombee jinne. Moo tax li may wax nit ñi, nañuy muslu tey moytu.
Kon ñu nag jinne yi dëkk.
Ah, mais ñun ñoo dëkk, loolu la Yàlla wax. Moo tax AVC moom bu mu jaaxal kenn, xëy na tur bi moo rëy, mais yàgg na fi am.
Mais on dirait que ni dañ naan AVC AVC, mais réellement feebar la boo xamante ni hôpital yi mënuñu ci dara dara dara.
Voilà, xam nga bu demee ba diagnostiqué, analyse, fibroscopie, maanaam xeetu analyse bu ne buñ ko defee du ñu xam lan mooy créer AVC. Loolu moo lay won ni caméra mënu ko gis, loolu moo lay won ni analyse mënu ko gis. Loolu bu la dalee, faw nga ñëw seet ci Cheikh Ibrahima Keita.
Waaw, bu seetsee Cheikh Ibrahima Keita, Yàlla dina ko ci defal jàmm.
Yàlla dina ci def jàmm, ndax lu ñu mën a faj la, lu ñu mën a faj la daal, incha Allah.
Lu ñu mën a faj la, muy loo xamante ni bi muy duggee ci yaram dafa graaw. Mais nag la plupart on voit que ni bu fekkee ni daf la dugg, ngay faju hôpital di faju hôpital, pour mu rey la dafay yomb.
Waaw, xam nga lu tax? Parce que maanaam la la dugg li mooy jinne bi, bu xamee ni yaa ngi jéem a faju pour wér, te fa nga koy fajoo loolu mënul ci moom dara, da nga koy xabtal. Mu ngi mel ni nit bu lay dóor nga koy saaga, xam nga da lay gën a mere. Waa kay, loolu ku mu dal nañu dem ñaanlu. Gis nga, bu ñu def suñu bopp ay tubaab yi ñuul. Waaw, mbir mi il faut ngay doxee ñaar yëpp, di dem ci tubaab bi, di dem ci mbiru ñaan li, ndax Yenente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ñaan mooy ngànnaayu jullit. Te gis nga ñaan boo ko bàyyee ci ginnaaw da ngay des ci ginnaaw. Boo bëggee jëm ca kanam da ngay jiital ñaan. Yàlla ci boppam dane nit ki da ngay ñaanlu, dem ñu ñaanal la ba pare nga ñaanal sa bopp.
Pourquoi muy attaquer directement ci kër bi?
Waaw, parce que foofu mooy doomi aadama. Nit boo ko bëggee tëral rek, teyel xol bi, dootul fonctionner ti. Léegi su ko defee, bu téyee xol bi, côté bu mu gën a téye ci xol bi, côté boobu ngay gis mu dee, mu paralysé total.
Waaye est-ce que ku paralysé totalement bu ñëwee ci Cheikh Ibrahima Keita dina ko fekk?
Ah, vidéo yee ngi fi. Cheikh Ibrahima Keita jógloo na ay, ngeen baal ma ci tur bi, ay lafañ. Cheikh Ibrahima Keita doxloo na ñoo xamante ne nii seeni mbokk amuñu ci woon benn yaakaar. Ma ne man Soundiata Keita mooy suma maam. Xam-xam bi du luñ ko takkale, déedéet, dañ ko nàmp ci ndey, donn ko ci bàyyi. Waaw, parce que man li may def nii du dama ko jéggaani fenn. Ba tey nit musul toog jàngal ma lii ci xam-xam, déedéet. Ñun xam-xam bi ñu yor, dañu judd fekk suñuy waajur di ko def, suñuy waajur seeni waajur di ko def. Boo gisee ñu naan ma
Mën nañ ni daal yow daal affaire bi don la ci yow.
Dañ ko donn. Boo gisee ñu naan ma Cheikh Ibrahima Keita, ñun xamaguñu lan nga tële, ban feebar nga tële. Mooy li ma lay wax rek, bàyyil xel bu baax ci li ma la nar a wax nii. Gis nga métier bu ne mën nga ko takkale am ci dara, ba mu des wàllu faj. Gis nga ni nit ki di nooyee, nokki bi di génn di dugg, noonu la feebar yu bees yi di amee. Loolu faj bi bu nekkul ndono ci yow, boo ci duggee da nga ci.
Maanaam ñun ni ñuy nooyee nii di def muy dugg ak a génn, noonu la feebar di duggee ci ñun.
Da déedéet, dama la bëgg a xamal ni feebar day produire n'importe quelle heure, n'importe quel tiercé. Kon boo yow boo obsédé, maanaam yow boo nee fajkat nga te donn woo ko, da ngay kalewu. Ndax bu doon juróomi feebar nga maîtriser, Beneen feebar a ngi fee boo xamante ni bu bees la, maîtriser woo ko, bu bees bu ñëw boo xamante ne ni.
Comme genre ABC bi ni mu ñëwee nii.
Boo donnuwul faj, dawul ci sa deret, da ngay lajj. Moo tax Cheikh Ibrahima Keita indi la guñ ko loo xamante ne ni fajagu ko, incha Allah.
Cheikh Ibrahima Keita indi la guñ ko loo xamante ni fajagu ko, muy koo xamante ni nii Yàlla da koo may xam-xam, waaye xam-xam bi mu ko may laqatuwul, da koy wone moom. Cheikh Ibrahima Keita est l'homme fort.
Loolu la Yàlla dogal. Soundiata Keita, ku mu doon sa maam, ah, le roi d'Afrique, koo xamante ne ni Yàlla da ko mooñaaleeg xam-xam, nga ñëw doon ko, doon xalifaam. Je suis le roi Mandeng et le roi d'Afrique partout dans le monde. Tey bu Afrique doon dawal affaire buur, loolu dama ko wax, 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 waxati ko ba xaw ma ñaata yoon laa ko wax. Tey bu doon dañuy tëral affaire royaume ci àddina, je suis le roi d'Afrique, ndax maay actuellement xalifa Soundiata Keita. Waaw, kooku kenn du ko werante.
Kooku kenn du ko werante, Yàlla def na ko ba noppi. Waaye dégg ngeen xam-xam bi mu fi génne, waxtaan wi am na solo lool. Képp koo xamante ni nag da ngay souffrir li nga xamante ni moo di ABC, dama lay conseil nga seet si ki nga xamante ni moom moo di docteur El Hadji Cheikh Ibrahima Keita. Yàlla may na ko ci xam-xam, te boo ñëwee, bu soobee Yàlla, boo ñibbee di nga sentir ni fi nga ñëwoon foofooy waaja. Ndax man démb gis naa fi benn soxna soo xam ne daf ni ma bi ma duggee ci kër gi laa xam ne ki may faj fii la nekk. Ba léegi ñu xus si waxtaan bi, ñu bëgg a laaj Cheikh Ibrahima nag, ki nga xamante ni nee naa ko li nga mën da nga koo doon ci say maam comme d'habitude. Waa léegi, est-ce que li nga xamante ni moo di ABC bi, liggéey daf koy indi?
Ah, bien sûr, bien sûr. Xam nga sénégalais dañoo ñàkkal fayda wàllu liggéey, wàllu takk, wàllu sëf.
Sëf mel ni.
Ak takk, ak dugal ci butéel, ak suul ci taatu ndaal. Mbir yooyu, même bu dee nit ki pour nga bëgg ko sax la ci jublu, bu jàppee da lay indil problème, parce que benn li muy njëkk a def mooy day wàññi sa wërsëg, yow miñ ko def. De un, loolu lay njëkk a def.
Mooy liggéey boo xam dañ koo sëf def ko ci taatu ndaal.
Ak takk, tudd turu nit ki, takk ko, fas, suul, jël dara def ko ci xal, lakk yooyu. Gis nga xeet yooyu ak a gaaw a yàq doomu aadama, parce que nit lan la yàq yàpp si nit. Yooyu bu la jàppee, bu bëree ci yow, boo moytul mën na la indi AVC.
Kon li nga xamante ni moo di liggéey bu ñuy lakk di ko jox nit mu koy lekk du genre, loolu baaxul.
Baaxul, mais d'abord liggéey doomu aadama sax ci boppam baaxul. Kon xam nga nag loolu lan moo la ciy mucculoo? Nga ñëw seet ku mel ni Cheikh Ibrahima Keita, mu defaral la protection blindée yoo xamante ne ni lu jógewul ci Yàlla du mën ci yow dara. Aha kay, am na ñoo xamante ne kenn mënul ci ñoom dara. Aha kay, lu am la.
Loolu lu am la, am na ñoo xam ne kenn mënul ci ñoom.
Boo làqoo fi nga war a làqu, nit bu demee ci sëriñ pour seet say mbir sax dala dul gis. Kon nañuy méfier wu tey xam ni liggéey mën na paralyser loo doomu aadama, liggéey mën na téye bëtu nit, liggéey mën na tëral doomu aadama ay 20 ans.
Kon liggéey mën na laa jàpp nga tëdd feebar, ñu lay faj hôpital, fekk liggéey baa la jàpp.
Fekk duñu gis dara. Analyse bu ne dañ koy def, écho bu ne dañ koy def, duñ gis dara. Chaque jour loolu ñëw fi, chaque jour nit ñëw fi ne ma xoolal li ma yor ci ay dossier, analyse bu ne def naa ko, mais tous.
Loolu daal bu ñu ko gisee.
Mooy kooku dañ koo tënk-tënkee, dugal ko ci lu ne. Moo tax nañuy fagaru di aar suñu bopp.
Kon buñ la jàppee tënk la ci ay liggéey yu baree bari pour nga tëdd tëraay bu yàgg dafa lay yomb.
Waaw, loolu nag sëf moo ci gën a bon. Waaw, ñu jox la dara ne la demal sëf ko.
Nan la ñuy sëfee?
Waaw, ñoom ñoo xam, dañuy jël ay birig ak ay taatu ndaal ak taatu lal ak lépp ñu sëf ko, ay nu mu tuddati, ay dugal ko ci butéel ak yooyu. Day lore, day tëj wërsëg, day indil nit ki feebar. Jël dara di ko laq, yooyu day yàq carrière doomu aadama. Loolu nag nit mënu ko mucc ci mim réew, waaye boo jógee rek Yàlla mucc loola ci.
Ah, nit ki boo jëlee turam wala du genre boole kook dara lakk ko, day yàq carrière.
Waaw, loo boo gisee ma la koy wax pour ña koy dem defi, ñu buñ ko déggee ñu xam ni loolu même bu dee lu baax lañ ci jublu, day lor ki ñu koy def. Looloo tax ma la koy wax, ndax man ñaankat laa, je maîtrise tous les travaux yu mel noonu. Moo tax ma ne la AVC bi nga ne ba xam liggéey dana ko indi, moo tax ma ñëwal la foofu, xamal la ni liggéey yu mel noonu mën na indi AVC.
Liggéey yu mel noonu mën na indi li nga xamante ni moo di AVC. Ba léegi ñu ngi ci cadre liggéey ak li nga xamante ni moo di paralysé. Ñun dañuy gis ni bu fekkee dañ laa liggéey ba nga paralysé, pour nga wér fu nekk la nit ñi di dugg di seet sëriñ, mais pour nga wér problème lay doon, rawatina nag su ki la ko def boo bokkee ak moom dëkkuwaay.
Waaw, xam nga liggéey nu mu mel, gis nga butéel verre bu tojee, ah xanaa Yàlla suñu borom, mais pour nga gis ku ko mën a defar mooy problème. Butéel verre Moo tax liggéey yooyu bu jàppee, lu ci gën a bëri nit ki noonu lay wéyaale ba keroog muy faatu. Moo tax loolu nag, balaa mu laa dal, ñagal sa bopp. Boo seet Cheikh Ibrahima Keita mucc ci lu mel noonu, waaw.
Nee na daal nañu ñàkk suñu bopp bu baax a baax.
Waa kay, jërëjëf.
Ay ci sa kàddu gu mujj.
Waaw, dellu di sant Yàlla, di julliwaat ci yenente bi, di gërëmaat suñu maam Soundiata Keita, le roi d'Afrique, le roi Mandeng, di nuyu 15 millions d'habitants yi nekk ci Sénégal, rawatina ak Zac Mbao gii ma nekk. Waaw, yàlla na Yàlla def jàmm, di ñaanal baykat yi, yàlla na leen Yàlla may nawetum jàmm, di ñaanal sàmmkat yeeg képp koo xamante ne ni maanaam sa yëngu-yëngu ci nawet bi la rek, yàlla na Yàlla barkeel nawet bi bi jaahi nabil Mustafa. Jërëjëf.
Kàddu yi am na solo, ñaan yi am na solo. Waa nag ñu daal leen jox dig daje ci beneen émission. Nee naa la Cheikh Ibrahima Keita du ay caaxaan te du ay fo, li nëbb yëpp fii lay feeñee.
Cheikh Ibrahima Keita, surtout Soundiata Keita bi, le roi de Manding, yow mii yaay wàcc sër fët. Xam nga ni yaa yor jinne yi, yaay seefu jinne yi, yaay xalifa général kullu kuy faj jinne. Yow mii yaay wàcc xalifa général kullu Manding. Xam nga ni yaay wàcc de, maa la mag rek ngay dégg ci yoon wi de, waaye maa
Xam ni moo di ku tële di góor ci wàllu sëy, mën na ko. Jigéen joo xamee dooma la të, mën na ko. Góor goo xamante ni da ngaa bëgg am soxna wala soxna ju bëgg am jëkkër, kii di Serigne Cheikh Ibrahima Keita moo ci gaaw. Mbokk yi, dama ni képp koo xamante ni place ba nga ne da ngaa yaakaar ni dañ la faa bëgg a jële, dawal gaar bu nga seeti Serigne Cheikh Ibrahima Keita, di tradipraticien bu mag, donn ko ci ay maamam Soundiata Keita, roi du Mandeng. Mbokk yi, numéro téléphone bi 77 664 92 92, 76 136 78 30, 70 750 18 84. Borom xam-xam baa ngi noonu di Cheikh Ibrahima Keita. Loo fa indi, bu neexee Yàlla mu faj ko.